Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Di tàmbali rek ci nuyu ak gërëm ñi nga xam ne ñooy ñi nekk fii sama wet taxaw fi, di ay kilifa yu jóge Touba ñëw taxaw fi ci tànk ak kaddu ak jëmmu sëñ Muntaxa. Ñu koy ñaanal Yàlla mu may ko gudd fan ak wér. Mu di sëñ Cheikh Ibra Mbacké, di sëñ Abdoul Khadr Mbacké bu Baawu Rahmati, di sëñ Youssou Diop bu Isbul Tarxiya, di monsieur le maire Abdou Lahad Ka ak sëñ Sey mi nga xam ne techniciens yi la représenté fii, ba ci gouverneur bi nga xam ne moo leen gunge, di gouverneur bu Diourbel. Ñu ñëw tey ànd fii ak ministère bi ak ay techniciens. Waaye ñu fekk fii ñi nga xam ne ñooy honorable député yi, muy sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak honorable député Ismaïla Diallo, ñoo xam ne ñooy wax ci kaddu askan wi. Waaye monsieur le président de la République yebal ñu, moom itam lu rëy ci ñun, son conseiller technique ci wàllu ndox ak assainissement, di El Hadji Dieng, mu ñëw fekke bés bi moom itam, muy bés boo xam ni bu ñëpp yàgg xaar la, bu bésu yaakaar la, bésu mbégte la. Ndax ñu ngi dégg ci vidéo bi ñu wone sëriñ bi ni lii sama mbégte, lii sama bëgg-bëgg mooy ñu indil ma ndox mi, ndox mi jóge ca Lac de Guiers ba ñëw dugg fii ci Touba. Loolu nag dafa mel ni bëgg-bëgg boobu dafa ko teg rek ci li nga xam ne moom la sëñ Touba ñaanoon ci Matlabul Fawzeyni, muy ndox mi Yàlla may ko ndox mu bari, ndox muy wal jëm ci Touba. Tey nag ñuy sant Yàlla bi nga xamee ni bi président de la République toogee sas ko, wax président premier ministre mu topp ko, ñoom ñu jox ma ci ndigal ne ma nañ ci def lépp lu ñu war a def. Man itam ñu jëmbat ci Pastef bu mat sëkk, ba loo xam ne lii sax dafa daan jël ay weeri weer, ñu def ko ci diir bu gën a gàtt ngir rek ñu mën a réaliser loolu. Tey nag moo tax ma am mbégte lool signé benn maanaam mandat, benn contrat la bu ma defal SONES. SONES kuréel la bu bokk ci état bi, bokk ci sama ministère. Ñëpp xam ko ci seen xam-xam ak seen xarala ci wàllu jële ndox ci bërëb yóbbu ko feneen ak yóbbu ndox ci dëkku taax yi. Ñu koy yàgg def, am ci xam-xam bu mat sëkk. Directeur général bi ànd ci ak technicien bi yëpp, ma ñëw ne leen kat lii laa bëgg ngeen dem ca Touba, ambition bu rëy bi état bi am, ngeen toppal ñu ko, lépp lu mu laaj ci xam-xam ngeen indi ko fa ngir mën ñoo defal gëstu yi, ngir looy def ci lu mel noonu da nga koy lal ci xam-xam. Ngeen mën a fexe ba xoolal ñu entreprise yi nga xam ne ñoo ñi gën a mag, gën a am doole ci wàllu technique ak ci wàllu koom-koom pour mën koo def. Waaye ngeen fexe ba topp fépp fu mu mën a dem ci réseau, ngeen saytul ñu ko. Bu ngeen koy def itam, ngeen ànd ci ak beneen kuréel bii di OFOR, te mu bokk ci état bi, bokk ci ministère bi. Waaye bépp kuréel bu nekk ci Touba nga xam ne mu ngi liggéey ci wàllu ndox, bokk na ci wala jiitu ci Maawu Rahmati mi nga xam ne ñoom la ko sëriñ bi dénkoon ñu yor ko ñoog OFOR ba tey jii, moom itam mu ñëw, sëñ Abdou Khadre représenté leen fii, ñuy rafetlu loolu. Kon liggéey bi SONES dina ko tàmbali incha Allah ci nu mu gën a gaawee, ngir li ñu ciy njëkkee mooy ñu def benn usine boo xam ne moom la ñuy samp ci buntu dëkk bi mooy Touba. Ndax dafa am weer ci ginnaaw beneen contrat bu ma signé woon jox ko FONSIS. FONSIS itam kuréel la bu bokk ci état bi, jox leen kattan pour ñu mën a ñoom itam liggéey ci luy jëlee ji ndox mi Lac de Guiers, indi ko fii ci diggante Dakar, Thiès ak Mbour, yóbbu beneen ndox ci zone des Niayes pour nit ñi di ko béyee. Waaye boobu FONSIS la ñu ne bu ñu yegsee ba Pekes, nañu fexe ñu indil ñu beneen conduit boo xam ne mooy yóbbu ndox mi ba buntu Touba. Loolu ñoom dinañ ko def, signé loon naa leen ko ba noppi. Tey nag lii ma signé SONES mooy bu ndox bi yegsee ba buntu Touba, SONES moom foofu la liggéeyam di tàmbalee. Moom moo ñuy gëstul fi nga xam ni foofu la ñuy def usine bi segg ndox mi, togg ko ba mu nekk ndox mu sell, mu baax, moo xam ne du am benn gàllankoor, comme ni ñu koy amee ci réew yi gën a am solo. Moom mooy def boobu liggéey, gëstu ko ba wane usine bi nu mu war a mel, fa ñu koy positionné ci Touba. Gëstu yooyu itam danañ ko ci def, ak bu ko defee ñoo ñuy tànnal entreprise yi nga xam ne ñoom ñooy def liggéey boobu. Waaye réseau bi nga xam ni, parce que boo toggee ndox mi ba mu baax, da nga koy dugal ci dëkk bi, ci réseau bi, nit ñi mën koo jot ci seeni kër. Waaye réseau bii nga xam ne mu ngi ci Touba, te ñu xam ni donte ñu ngi ciy soox di ci am ay ndam, parce que nit ñaa ngi jot ci ndox di ko naan, ñu sant Yàlla. Waaye fi dëkk bi war a toll ëllëg ak gannaaw ëllëg, il faut que ñu am réseau bu baax a baax, bu gën a moderne, bu gën a am doole. Moo tax bii fa nekk attanul li fa war a yegsi ci ndox. Moo tax danañ ko soppi, def ko muy réseau bu bees tax, Boobu itam bokk na ci li ma wax SONES, nañu ko jàngat, xool ko ni mu war a mel, ni mu war a bindoo ci dëkk bi, fu mu war a jaar. Waaye ñu fexe ba lu dëkk bi yaatu yaatu ëllëg fi léegi at ci kanam, fekk réseau bi jiitu sax nit ñi, fu nit nekk rek dana fekk réseau bi ñëw fa. Waaye ñu tabax ay mbànd yu kowe yu mag yoo xam ne bu ñu defaree ndox mi danañ ko fa mën a denc pour lu mel ni màggal bu jotee, incha Allah, nit ñi bari ci dëkk bi, dootuñu am benn problème, ndox mi day jóge ci mbànd yooyu di dugg ci biir dëkk bi. Ñu wax leen itam ci wàllu technique, nañ ñu jàngatal, xoolal ñu ndox mi bu ñu ko defaree ba koy dugal ci yorin wi, ci lu gën a méngoo ak jamono, yu gën a moderne, ci ba nga xam ne bu amoon jafe-jafe ñu teel koo mën a gis, mën koo dem saytu ko, toppatoo ko ba nit ñi duñu toog lu yàgg amuñu ndox. Kon mooy li nga xam ne tey dama koo dogal pour que rek incha Allah signature bi ma génnee ci salle bi rek, ñoom seen liggéey tàmbali na. Danañu daw dem sur le terrain, ànd ci ak ñi ñu war a àndal yépp ci waa Touba pour mën a def liggéey bi.
Monsieur le ministre, ndax mën nañ jàpp ni gannaaw liggéey bi su paree, Touba dina tàggoo ba faaw lépp lu jëm ci problème ndox?
Waaw, loolu mooy li nga xam ne jot nañu ko ci monsieur le président de la République. Ndax boo gisee mu def référentiel bi ñu présenté, muy la vision Sénégal 2050, ku la wax 2050 ni la fii ak 25 at dañu bëgg lépp lu ñu teg ci jéego tey mu dem ba booba benn jafe-jafe dootul am ci projet yi nga xam ne la ñuy tàmbali. Kon nga xam ni kooku bëggatul ñu naan rek dañuy régler tey lu ni këtt ni jonn, suba ñu amaat jafe-jafe. Ni mu ko waxee noonu ngeen dégg monsieur le premier ministre wax ko ci déclaration de politique générale bi mu nekkee assemblée, nee na dañuy jóge ci ay projets yu ndaw yoo xam ne day régler problème mu tey, ëllëg ñu am jafe-jafe. Dañu bëgg def loo xam ni dafay durable, dafay proactif, dafay structurant, mooy lii ñuy def dana dëgër dëgëraay boo xam ni lu ne mën na cee sukkandiku pour mën a def leneen lu gën a baax. Kon lii incha Allah bu ñu ko defee ci Touba, bu yegsee ba ñu ubbi lépp baax, réseau bi baax, usine bi baax, ba ñu jot ci ndox mi, dañu ko def ci defarin boo xam ne lu dëkk bi yokk-yokku fi léegi ati at ci kanam dootuñu amati dara luñ ci yokk. Waaye danañu fexe ba même conduite yi nga xam ne ñooy indi ndox mi am ci taay, ci tolluwaay noo xam ne nii lépp lu ñu soxla ci ndox dana ci mën a njaar ñëw. Usine bi itam bi koy togg noonu lañ koy tabaxee, tabaxaay boo xam ne lépp lu ñu soxla ëllëg ci yokku dañuy fexe rek yokk ndox mi, usine bi mën koo togg. Mais beneen bu ci am solo mooy dañu koy def ci affaire li ñuy wax photovoltaïque, mooy énergie solaire. Du ñu jël rek courant, dañuy jël ci kiiwu naaj bi def usine boo xam ne moom mooy toppatoo, mooy jox courant usine bi togg ndox mi mu nekk ci wetam. Boobu itam innovation la boo xam ne day am autonomie, te loolu yaakaar naa ni mooy lii gën. Léegi li ñu ci jàpp daal mooy sant ci Yàlla ci li nga xam ne Yàlla may nañu ba ñu yegg si fii. Ñuy sant sëriñ bi itam ci jàppaleem, ci ñaanam ak ci gunge bi mu gunge ba tey ñu yegg si fii. Mu yebal ñu ñi mu ñu yebal kilifa yi yëpp ñu ñëw ànd ci ak ñun, kattanal ñu taxawaay bi. Ñu leen di sant bu baax ci turu président de la République ak premier ministre, di ñaan Yàlla mu yeggale ñu ci ak jàmm. May profiter ci seen micro yi di woo Sénégalais yi. Boo amee gouvernement boo xam ni ambition, bëgg-bëggam am na fu mu tàmbalee wala waaye amul fu mu yem, nga am ay njiit yoo xam ni guddeeg bëccëg, suba ngoon, seen yitte yépp mooy nekk ci askan wi, njëriñam, soxlaam, ba lépp lu mu jar ci ñu fàtte seen bopp ñu nekk ci. Président wane boobu taxawaay, premier ministre wane boobu taxawaay, gouvernement bi yëpp wane boobu taxawaay. Bu ñu yëkkatee projet yu mel nii, surtout bii nga xam ne jëm na ci dëkk bu sell bi, damay ñaan Sénégalais yi, képp ku ci am xalaat bu rafet ngay indil ñu ko, ñu yokk ko ci liggéey bi. Képp koo xam ni am nga loo ci gis luy safaan, du ñàkk ci ay doomu aadama lañu, nga fexe fëgg sama bunt. Sama bunt daanaka ñi ma xam xam nañu ne du tëju. Ku ñëw danañ la déglu, nga indil ñu sa xalaat. Danañ ko techniciens yi li ñu ci war a jël danañ ko jël, li ci ñun politique yi ministre bi war a jël dana ko jël. Su ko defee ñu àndandoo ñun ñëpp joxante loxo ngir lii sëriñ bi bëgg, sëñ Touba ñaanoon ko ci Touba, ñu mën ko koo defaral ci nu mu gën a gaawee. Loolu mooy message bi président bëggoon ñu yeggale ko askan wi. Di sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla fileek 2029 bi nga xam ni incha Allah moom la ñu bëgg liggéey bi sotti, te lépp lu doomu aadama war a mën a def danañ ko def pour mu sotti ci jamono jooju. Yàlla nag moom ñaan la ñu mën ak liggéey. Kilifa yi danañu ñaan, ñun ñuy liggéey duñu nelaw, duñu noppalu ngir buñ ca yeggee ñu mën koo livrer. Ñu ngi ñaan Yàlla képp kuy sénégalaise ak sénégalais nga fekke ko te tal ko. Yàlla mayal ñu sëñ Muntaxa gudd fan ak wér ngir buñ ca yeggee mu ñëw jëlal ñu robinet bi, ubbi ko, ndox mi wal, mu xam ne la Sëriñ Touba ñaanoon sotti na, jaare ko ci loxoom. Loolu ñaanal ngeen ko Yàlla. Ma leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Merci beaucoup, jërëjëf.
Merci.